Jamono yi ma tollu nii, sama xol, suma xel sori na, sori na ci yow. Jamono yi ma tollu nii, soo doon géej ma ni soobu naa, jébbal naa la sama bopp moom mi ba mu jeex waaw.
Purchase your tracks today.
Ku amul weeruwaay moom yombagu. Ku amul weeruwaay moom mi yombagu. Dem naa la yow nga doon sama weeruwaay. Jàpp naa la te dootuma la bàyyi. Li ma gis ci yow man mi doy na ma. Way wi ma lay way, wayu ma la ci ndey. Way wi ma lay way, Wayu ma la ci baay.
Purchase your tracks today.
Way wi ma lay way ni yaa ko moom. Borom xol bu la bi lu mu am lu nekk moom mi jomb ko. Wey wi ni yaa ko moom. Wey wi ni yaay buur. Ñëwal ci man mi ma wan la sama tolluwaay. Ñëwal ci
Pour am benn action bu ndox, ku ne xam na ni ici c'est Ndiaye Business, liggéey tuuti am lu bëri. Yàgg naa liggéey ak yéen, yaakaar naa kii rek moo fi nekk gan ci man, kon aw ma lu may tiit. Jamono nag day changé, bu dee changé da ngay changé di ànd ak moom boo ci bëggee génn. Ku ne xam na ni Tabaski ngi ñëw, te coronavirus bi tax na benn activité doxatul. Moo tax tey ma bëgg ñu changer suñu système. Système bi nag, bu leen ci tiit, bu leen ci ragal, parce que maa leen ci aar ci bépp côté, parce que fépp foo xam ne loxo bu gudd mu nga fa, sama loxo mu ngi foofu. Kon côté boobu bu leen ci tiit. Dëkk bi fii am naa fi ay copains yoo xamante si nii dañoo bari xaalis, duñ ci seeti ku wopp, duñ ci jaale ku dee, duñ ci tabax juma, duñ ci dimbali aussi benn néew bi doole. Te ñooñu liñ yor war nañ ci mën a lekk suñu wàll.
Oui, entrez.
Kii di koko.
Kii di sax.
Namm naa la.
Maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ci loo nekk?
Maa ngi ci.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Maa ngi ci jàmm.
Ah Marie, mare naa la.
Waaw, lan la?
Yow Marie, nga xam ne yow mun ñu toog benn jour duñu gisante, 3 fan gisante woon, lu xew?
3 semaines mu ngi génn ma kër gi. Fan yi dama am ay problème.
Problème ak jàmm? Ban façon problème?
Naa si jàmm.
Lu mu def?
Su ma toggee mu ne baaxul, su ma fóotee mu ne setul, dem na sa ba si biir néeg bi. Su ma nekkee si kaw mu nekk si suuf, su ma demee si kaw mu nekk si suuf. Jaral na ko sax mu génn néeg bi dem si saal bi.
Ah, kon loolu yëpp am na fi.
Gis nga lii laay dundee sax si biir.
Yow lu nga am problème bu toll noonu, nga bàyyi ba tey nga ma koy wax, mënoo ma ko woon wax bu yàgg?
Xam nga damaa bañ a génn kër gi, xam nga lu nekk si xol feeñ si kanam. Nit ñi nekk di wax ba pare, ma wax la ko, nga ñëw wax ko ko, mu ñëw encore daanuwaat sama kaw.
Waaye yow bul wax dara, xam nga moom sama xarit la, su ma waxee ak moom na ma déggal, sama càmmiñ bu baax la. Yow xoolal, xam nga sëy moom dafa metti, waaw, il faut nga muñ. Man bu ñëwee man dinaa wax ak moom, dégg.
Système bi ma leen di defloo, bu ñu ko defee du am benn problème, dina mën a jot ci seen xaalis. Système bi nag compliqué wul. Yéen ñii dama bëgg ngeen mbaraan, dama bëgg ngeen mbaraan. Mbaraan gi nag waxuma kenn mu joxe boppam, na ngeen garder seen bopp jamono bu nekk, parce que war ngeen a mën a fexe ba utiliser góor ñi, jël seen money te dul àgg ak yéen fenn fi.
Képp ku ci génn nag dof dof ba joxe sa bopp, yow la engagé. Dinaa jënd ay téléphones yu bees jox leen ko. Dinaa ci monter aussi ay puces yu bees yoo xamante ne numéro yi mel man rek maa ko am. Kon képp koo xamante si ni woo na leen ci numéro yooyu, na leen leer ni man maa leen booleel moom, n'est-ce pas?
D'accord.
Vous êtes d'accord?
Bien sûr.
Ok.
Mais boss, j'espère que ni liggéey bi du mel comme bële passé.
Non, yow côté boobu xam nga ni awma ci benn problème.
Wax laa la wax de, salte woon na te muy loolu. Ak tamit booy bu bees bii nii, ni ma ko gisee nii wow na bët te day aj bët yi fu nekk.
Booy ñu ko gën a garaaw jaar nañ fi, terewul gérer nga ko. Lépp a ci sa loxo, na nga ko gérer bu dara am problème. Di jaaxalu la quoi, xam naa la bu baax.
Ok, xëccoo bi laay bañ ci job bi.
Non, loolu du ci am, amul benn problème.
Ok, baax na, comme que bàyyi nga ko sama loxo rek, yow boo tëddee na nga nelaw.
Amul benn problème.
Loolu dinaa ko gérer.
Suba dimanche la, moo tax fu mu toll nii samedi bi ñun dañuy guddee. Looloo tax quoi.
Waaw, ci kaw loolu bëggoon naa ñu waxtaan sax.
Waxtaan? Mbaa jàmm la?
Jàmm la kay. Maa bëggoon ñu waxtaan ci tabaski bi rek.
Tabaski?
Waaw. Damaa bëggoon ñu tabaski ñu fête ko pour la première fois ci couple catholique yi, xanaa loolu dara neew ci tamit.
Yow catholique nga wala musulman?
Catholique laa nag, ah, fête nañ ko, dem nañ église, waaw. Catholique laa.
Man xam nga lan laa bëgg, chéri jàmbur, li nga wax c'est bien beau, rafet na trop. Mais benn affaire am na. Yow catholique nga. Yow bàyyi musulman yi fête seen tabaski.
Te xam nga man Yàlla daa def damaa bëgg ndawal, damaa dem ba yëpp yëpp doyatuma. Laa dund laa bëgg ñëw fii.
Waa chéri jàmbur, chéri jàmbur, yow tamit bul nangu feetu jàmbur. Yow Noël bu jotee nga Noël. Pâques bu jotee nga Pâques. Ba pare nga bëgg nangu feetu jàmbur. Yow tamit tabaski jàmbur nga nangu.
Xanaa feet du feet dong tamit.
D'ailleurs am naa fi benn somme boo xam ni bon ñoom Balla maa ngi leen doon dégg ñu ne carrément ni ñoom dañoo manqué le xaalis, xaalisu maanaam pour jënd xar. Léegi xaalis boobu, somme boobu man am naa ko fi, man dinaa jël somme boobu jox leen ko.
Salaamaaleykum.
Kii sama càmmiñ.
Ça va?
Namm naa la.
Alhamdulilah, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Marie.
Ça va.
Yéen a ngi toog ah?
Ça va bien.
Yow kan?
Waaw, ça va.
Ça va bien.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi noonu.
Ça va bien.
Ah, yaa ngi
Ça va?
Ah, sama càmmiñ. Namm naa la nag.
Yaa ngi si jàmm ah?
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Oui, ana sa waay?
Ñu ngi fa.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Mais yaa ngi si jàmm.
Oui, maa ngi si jàmm bu baax.
Naa laa gis.
Maa ngi nii rek, xam nga rek tamit.
Waaw, mer naa la.
Ah, mer ci noonu nag.
Waaye sama càmmiñ li ma Marie wax, est-ce que dëgg la? Nee na yow da nga koo mere. Yow boo duggee si néeg, boo yéegee si suuf, bu yéegee ci kaw nga dem si suuf, bu ñëwee si suuf nga dem si saal bi. Léegi loolu moom lu xew?
Non, Satou, yow tamit, yow Satou, yow xam nga ma. Mais Satou, man ak yow dañoo yàgg.
Waaw.
Kon yow am na loo nga xamante ne suñ la ko waxee ci man, yow waroo gëm loolu noonu. Ah, mais yow ak man ni ma mel, ah, ak man sama xol ni mu rafetee, yow xam nga ne man ak lu ma def yeneen jigéen. Non, xam nga loolu affaire jigéen la rek, xam nga. Waaw, man li war sama diggante ak moom maa ngi koy def.
Xëy na tamit, xëy na distance bi ngeen am la rek. Dañ koy jege tuuti, ngeen nga bàyyi mu bañ a wéet ak yooyu noonu, nga koy jege. Xëy na tamit loolu la tamit.
Non, loolu moom du problème quoi, xam nga rek moom ñoom seeni bagage, xam nga rek mooy loolu noonu. Kenn mënul lijjanti lépp daal, yaa ma gën a xam. Waaw, loolu kese moom mooy problème, mais amuñu benn problème moom.
Ah, bu fekkee loolu la kay kon garaawul.
Non, amuñu benn problème.
Loolu lañ naan dialogue islamo-chrétien.
Waaw, wax nga dëgg, lu rafet la sa lu rafet la.
Léegi fu mu toll nii dama bëgg a bàyyi ñoom sa copine genre ñoom jabaru Serigne Soumaré, bu ñu la invité yow nga dem.
Maa garaawul.
Xam nga.
Comme que noonu nga ko gisee.
Waaw.
Te yaay sama wéeruwaay.
Waaw.
Waaw, loo bëgg rek nee doon jàmm.
Léegi benn affaire xam naa ko rek. Demain.
Waaw.
Yéen jigéen yéen tàmm ngeen ni carrément ni yéen heure messe day jot ngeen nekk foofu di sol fu ne ngeen dugg ci.
Waay, bëgg ngeen bëgg rek.
Te demain abbé Turpin mooy def messe.
Non, même pas. Kii rek mooy def messe, abbé David.
Abbé David.
Mooy def messe, te messe am du yomb de.
Ah, léegi xam nga lan laa bëgg a chéri.
Bàyyi ma defaral la ndox.
Merci beaucoup, loolu laa la bëggoon a wax. Léegi da merci beaucoup. Léegi damal wutal ma ndox. Comme ça man ma sangu benn yoon.
Waaw, ok, si kanam.
Waaw, merci. Tey lii sama chéri. Bu ko bàyyi nag mu nangu feetu jàmbur, tabaski jàmbur. Chrétien la ba pare mu naan day tabaski nag. Man lii jaaxal na ma, ay ree la ma def sax. Mais baal ma ñëw dugg ci biir wa.
Amuñu benn problème.
Ah, kon de man maa ngi ñëw yegg dem kër ga.
Da ngay dem nii?
Ah, maa ngi dem.
Mais toogal ba si kanam.
Non, bàyyi ma dem rek.
Ah, wax nga dëgg, comme dafa xaw a gudd nag moom dem mais xoolal soo demee nga nuyu ma saa baax, dégg nga.
Ah, incha Allah.
Nga nuyu ma xale yi.
Ah, waaw.
Waaw, taw xaaral xaaral. Soo demee joxal ma ko xale yi, dégg nga.
Ay yow li bari na de.
Ah non, ñoo ko bokk.
Merci waay.
Ñoo ko bokk, waaw.
Ba temps incha Allah.
Waaw, amul benn problème, ok. Ndeysaan, baax la quoi.
Ballon pour Giroud, Giroud qui frappe et qui Titulaire à Villarreal, le Français assiste d'abord au bijou de Luis Suarez.
Allo.
Aussi. Succès 4-1 des Blaugrana, deuxième à 4 points du Real Madrid, vainqueur de son côté à Bilbao.
Kooku?
Victoire en sans penalty de Sergio Ramos.
Ah, Abdou.
Ce sont bien Maison Blanche qui figure le titre.
Ça va, yaa ngi jàmm? Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Ñëpp a ngi fi, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Bon, ça va?
Ça va, naka moom?
Yaa ngi si jàmm baax a baax.
Depuis longtemps gëj a gisee.
Gëj a gisee kay.
Ah oui.
Ça fait longtemps.
Ah oui, ah
Des fois ma seen ci Facebook di la sànni ay tract yooyu noonu sax muy loolu.
Ndeysaan, ndeysaan, yéen dina mën a Ça va, nice.
Mais lépp jàmm daal. Maa ngi lay woo, jotuma la. Après par la suite ci laa la mujj bàyyi envoyé vocal WhatsApp, mais gis naa dér boobu ba léegi.
Ah oui, ah oui, xam nga nag léegi-léegi appel yi ma nekk ci job yoo xamante si ni mooy loolu. Envoyé ma message sax mooy tane quoi. Léegi-léegi naa la bëgg a woo ni, mais fi may fekk. Après damay dugg ci yeneen gaamu yoo xam ne dama ko daal di plané.
Dëgg la, dëgg.
Mooy loolu, bopp bi mooy loolu quoi. Xam nga góor benn jabar moom.
Day am, day am.
Mooy loolu.
Dëgg la waay.
Ah oui.
Keroog ñu ngi dajal circulation, mais boobu da fekk ma xaw a nekk ci yoon yàkkamti.
Waaw.
Moo tax pourtant maa ngi lay def signal, après naa la waat, mais xam naa déggoo.
Aussi keroog sax dama la yéex a gis, yéex naa la xàmmee quoi.
Ok.
Yéexoon naa la xàmmee quoi. Mais comme ni nga def moom. Nice quoi, moo gën.
Ok.
Moo gën quoi.
Ok, depuis boobu léegi daal copain, lenn moom ma yëkkati tam, xam naa ne yow ci yooyu ngay yëngu. Sama oto bi daal.
Oui.
Dossier yi benn gars moo waxoon naa ko jox mu dugal ko service bi mine am lu mu fa lijjanti ak mu ne depuis boobu léegi bàyyi jotaguma carte grise, oto baa ngi gaaree te xam nga gaare bu yàgg baaxul tamit ci oto vraiment.
Non, yow loolu waru la woon quoi. Waruma fi nekk fii yor boîte bu toll nii ñaay business. Lépp luy problème mu Mboro ak li ko wër ma di ko régler, sama loxo àgg fu nekk. Ngay am ay problème mu oto pour ay këyit rek. Non, nga ne nga ci nekk di yéeg ko wàcc di sonal sa bopp quoi. Dikkal tegal ma sa programme, ma toog fi ma toog gérer ko rapidement quoi. Ah oui.
Xam nga rek.
Côté boobu moom mere naa la si trop.
Boo doon jóge ci kaw, boo ñëwee da ngay fattu ba da ngay.
Waaw, léegi nag yéen moom des fois da ngeen nangoo yàgg foofu ba bu ngeen dikkee dëkk bi du ngeen ci xam dara. Ah oui, mais kayitu oto bi, fexe ma ko envoyé par email.
Sa email.
Waaw, après dinaa ko gérer.
D'accord.
Bu dee loolu rek la, bu ma xasee am kayitu oto bi amul benn problème, incha Allah.
D'accord.
Fii laay toog place. Mais copain, temps yi ci loo nekk?
Ci lu ma nekk comme naka?
Booy xoolal, bàyyi li nga nekkee, bàyyi sa dox dox gi.
Non booy, maa
Temps yi xanaa néew ma ba nga divorcé ba léegi yaa ngi toog nii comme ça.
Gis nga doom day. Loolu yow xam nga fi ma jaar bu baax. Côté jigéen ñi kay booy instant bi dama ko off carrément. Liggéey rek. Liggéey rek laa gëm.
Bul dof. Góor su bëggul jigéen bëgg góor, te bu bëggee góor doon leneen. Il faut nga bëgg jigéen fii. Il faut nga jël ci yaay booy.
Booy.
Dama la ko fi yéene.
Yow ku la gëj a gis yow sa affaire xale yi bàyyi woo ko ba léegi.
Te kii boo ko gisee rek xam ne La fois passée bi ñuy tase ci embouteillage bi, am na benn xale bu jigéen bu ma àndaloon sama oto. Xamoo ko, mais en tout cas ku la xam na moom. Ah oui, te ku la yàgg recherche la. Jour bi mu xamee ni xamante ne man ak yow sax gëmeewu ko woon, mais daf ma jox numéro, sonal ma witt que pour ma jox la numéro lam la doy na xaw ma ko.
Gis nga.
Ah waaw, mais man fu mu ne instant yii nii ñeent laa fi yor, am naa ñeent. Léegi yow il faut léegi da ngay ñëw kër ga, boo ñëwee kër ga après ñu waxtaan ci incha Allah. Waaw, man demoo fenn, maa ngi kër ga, maa ngi kër ga. Dëgg la, maa ngi kër ga waaw.
Merci énormément, Ebuka. Jamais une dette envers toi.
Waaw, incha Allah. Nuyul ma xale yi ak soxna si. Am bon problème, maa ngi fi, demoo fenn, boo ñëwee rek nuyu. Merci, jërëjëf. Yow xaw ma dama dof, xaw ma la dal. Yow la nga ñuy fekkee may maa ngi wax téléphone ngay yokk télé bi.
Waaw, dama doon seetaan nouvelle bi rek.
Léegi boo ko doon seetaan da ngay may wax wuy téléphone tax nga yokk ko.
Waaw, jégalu nijaay. Dootu
Mënu ma si jéggul lii chaque jour, saa yu ñëwee rek nga ma jéggul jéggul.
Waaw, dootu amati. Man damaa bëggoon sax ñu waxtaan tey.
Waxtaan ci.
Waaw nijaay, tabaski baa ngi ñëw, ba léegi waxagoo ma ci dara. Opération yi nga doon def, ndimbal yi, ba léegi waxagoo ma ci dara.
Loolu moom boo gisee chaque année dama la ko doon wax, boo gisee boobu léegi waxuma la ko, sa temps yi dama nekk si démarche yi di ko dox. Xam nga d'ailleurs dama waxoon tey dinaa la woo su ma xëyee suba ma woo la waxtaan si yow. Xam nga ren moom incha Allah comme ni ko daan defee rek ko defaat ren suñu borom. D'ailleurs sax ren dama si yokkaat 10 muy 40 xar daal ren defaat incha Allah.
40 nijaay? Waaw nijaay, danga fàtte seen liggéey dañ ko wàññi te salaire yi ñu dagg ko, nan ngeen def ba am 40 yi?
Soxna, dëgg la, mais Yàlla dëgg la, suñu liggéey dañu ko wàññi ndax feebar corona bi. Ah Suñu salaire ñu wàññi ko, mais Yàlla def bu ngay ñëw yaa ngi fekk maa ngi wax téléphone. Kii may wax téléphone sama terrain yi la bëgg benn, mais benn bi ma ko siy jaay boole si lu ma yor ñu si jënd si 40 xar yi.
Lu ma gën a gis mais quatre terrain yooyu nga yor, nga jaay benn bi, nga bàyyi li ci des. Nag jamono bi daa nakari, nga war a sóoraale sa njaboot yi ëllëg. Jamono bi daal mooy loolu.
Waaw, parce que man dëgg la li nga wax, dëgg la, mais yaakaar naa sama biir wax nii léegi nee naa la quatre terrain yi ma yor, damay jaay benn bi boole si lu ma yor pour 40 xar yi, ñoom damay jaay lépp. Mais man lépp lu may def sama njaboot moo tax ma koy def. Ma amul lu dul samay njaboot.
Bu yombee baaxul, ey la gas kay ñafe woo. Doxatu gëlëm kaw la jëm, bu jëmee suuf il y a problème. Bu kewal tëbee doom jëbët ndeyu kewal gàddu bagaasam dem. Ku sa avenir ne ci tunu gaynde, na nga fexe yow mi no ko ruuxe. Te bu newee ci koppu fonde tige tege ko fexe yow mi no ko guuxe.
Su ma la déggee bu baax, bu fekkee loolu la, yaakaar naan tey man maa ci waroon nekk nga génne sama loxo sànni ko. Copain, xam nga fi mu jaar bu baax. Gis nga sama soxna, yaakaar naa dama koy waxaat, waaye xam nga ku baax fi ma jaar ak moom. Tey lépp lu ma mel man naa ne moom la. Tii lañ doon nekk man ak yow, jugoo ko takkalee ko daanu ataay sax moo ñu ko daan gérer kër gi. Sama tukki li tax ma dem tukki ci moom la sob def ci man lu ne. Gis nga tey fi mu jég man dem jënde ma benn vaurien boo xam ne tekkiwul dara ci àddina ba biir jële ko ci. Nga yaakaar ne yow loolu danaa ko dund nekk sama condition yu baax yi, macha Allah, ma jaar sama xel di ko defaat ci benn jigéen. Ah doom nday, loolu yi tamit vraiment donc mënta nekk.
Copain, li ngay wax nii lépp fi la ma fekk. Mais tey jii ki tax nga nar a yàq sa àddina anam mu ngi ci beneen sëy di sëy sëyam bu neex, defar biyam carrément. Yow nga bëgg a yàq sa bopp comme ça, téye sa bopp mel ni ku ngemboo glace ba kañ? Da ngay yàq sa àddina. Da ngay jël ci xale yu jigéen yii changer système. Fii ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Jëlal xale bu jigéen bi nga gérer ak moom, di nga gis changement bu bokkut ak booba. Fàtte loolu aussi, ah, sinon rek dalay sànq. Defaral sa vie quoi, man daal looloo ma gënal.
Boy, en tout cas de façon man wax naa la li ma la wax pare quoi. Gis nga côté boobu moom, ah, fële ma jógee lépp fop te xoolal nekku moon sax yooyu. Kon du ma ñëw Sénégal dafa moom sax un mois, booy nga bëgg a use son mind bi di dugal affaire de jigéen quoi. Booy fii si tamit non to.
Dinaa la ko envoyé par sa WhatsApp ca na nga ko topp gérer ko, après yaa ma gën a xam.
Promettre ma dara, mais yow bu ko wax dara de, bu ko wax ne ko gis naa la, bu ko wax affaire bi noonu dimbali ma rek.
Côté boobu amul problème.
Xam naa say affaire.
Dinaa la ko envoyé par WhatsApp. En tout cas na nga ko woo ngeen gérer quoi.
Non, damaa xam say affaire.
Après lii des amul boo ko.
Ok.
Mais nga nuyu ma waa famille bi yëpp.
Ok.
Nuyu ma ñëpp ah. Ok, merci beaucoup. Te nga baal ma gunge bi. Merci sama waa ji.
Tamit du ma dem di def yoo xam ne après mujj gi ëllëg dañuy nekk di toroxlu, man du ma ko def. Waaw, wala lu sama njaboot. Lu may def rek sama njaboot la donc bëgg naa ëllëg su ma fi jógee sama njaboot li may def ñu wuutu ma ci. Waaw, moo tax bàyyi ma benn sama benn njaboot si benn yow nag. Sant naa la, gërëm naa la, ndax bu jigéen yëpp meloon ni yow, benn góor du sonn. Saa yooyu ñëwee rek yaa ngi may teg si yoon yoo xam ne dama si gis njariñ. Maa ngi lay sant di la gërëm, kontaan naa si yow trop. Di la wax ne nga gën a góorgóorlu, gën a jàpp, ndax bi ma la takkee ba léegi rëccu ma ko. Dëgg Yàlla, kontaan naa si trop si yow.
Waaw, wax nga dëgg sax, mais yow yaay suñu kilifa, loo wax dañ ci war a dox, loo bëgg dañ ci war a def. Waaw, moo tax man moom maa ngi si ginnaaw. Ay yére yi, ay greffage yi amul sens. Xam nga lu ëpp solo ñu jàppale doomu aadama yi, loolu rek moo ëpp sens. Ay yére yi, ay deuxième amul problème.
Incha Allah.
Mais nijaay, bul fàtte mère Aïda Sow suñu ginnaaw nga jàppale waale.
Waaw, parce que man ñoo tax, parce que dama sancaan yi bees dañu fay bari. Looloo war a sax ma mën a 40 xar yi ma wax, moo tax ma def ko yokk si 10. Xam nga daaw 30 la woon, ren ma yokk si 10 muy 40. Moo tax ma def loolu pour ñëpp am. Incha Allah nag bu neexee Yàlla seen xol dina sedd, neexee suñu borom. Léegi boo duggee si biir nga tàngal ma café ma.
Lu yomb baaxul, baaxul, baaxul. Bu yombee baaxul. Joobuloo ba noppi nga bëgg a fay ak yow. Bu yombee baaxul, la das kay ñafe woo. Liggéeyuloo.
Kaw la jëm, bu jëmee suuf il y a problème. Bu kewal tëbee doom jëbët ndeyu kewal gàddu bagaasam dem. Ku sa avenir ne ci tunu gaynde, nanga fexe yow mi na ko ruuxe. Te bu ne wee ci kopp fonde tige dege ko fexe yow mi na ko guuxe. Jobuloo ba noppi nga bëgg fayeku, bu yombee baaxul, la des ke ñafewoo. Liggéeyuloo ba noppi nga bëgg fayeku, bu yombee baaxul, ey, la des ke ñafewoo. Bu ñu bokkee tànk di dox, waru ñoo daw, yow ngay daago. Ku daagu naagu te boo naagoo ñu romb la. Liggéeyal ba ñu naan tey ngay dee. Bukki bu yabee gaynde ci doxinu la. Bu yoon jeexul waxu sil du jeex. Liggéeyal ba ñu naan tey ngay dee. Gën a wër koñ bi di jëw. Jobuloo ba noppi nga bëgg fayeku, bu yombee baaxul, la des ke ñafewoo. Liggéeyuloo ba noppi nga bëgg fayeku, bu yombee baaxul, ey, la des ke ñafewoo. Jël nañu ruwam, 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 nal ko ñi lingom. Jël xolam yàpp ko seeni ngaam, saka mi ñu singom. Ndax ñoom dañoo caka, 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 caka bëgg ku leen singom. Ak seen made in China ndong, seeni idée yu bidon. Uhanken, uhanken nu rock. It's the day of the revelation today. Uhanken, uhanken nu rock. Sume atemite fanja. Jobulo, ba noppi nga bëgg fayeku. Bu yombee baaxul, la des ke ñafewoo. Liggéeyuloo ba noppi nga bëgg fayeku. Bu yombee baaxul, ey, la des ke ñafewoo. Jobuloo ba noppi nga bëgg fayeku. Bu yombee baaxul, la des ke ñafewoo. Liggéeyuloo ba noppi nga bëgg fayeku. Bu yombee baaxul, ey, la des ke ñafewoo.
Waaw, allo. Babacar. Waaw, ça va, na nga def, yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Yow foo toll sama liste bi? Non, non, non. Ba déedéet, waxuma woon lii. Man déjà démb bu ma la ko waxee dama ne carrément tey si ngoon laa ko soxla. Déedéet, mais li du lii laa la waxoon. Waaw, léegi defar ko léegi, léegi lu mu guddi guddi nag ma koy indi, dama ko soxla. Indi ma ko léegi rek, man fa laa yem ak yow. Li mus naa ko gis. Ah, kenn xamul lii. Xam nga da ngay wax ba bëgg a dee ñu def di kii di kii, ah, kenn xamul lii.
Jeune fille, je peux avoir une pièce, s'il vous plaît?
Ne lui donne rien. Mais qui es-tu?
Le quatrième.
Tu n'es qu'un simple mendiant.
Tey kontaanuma ci yow tey dara.
Ci lan?
Na laa lay indee chambre ni la ñu am ci biir chambre bi ngay bañ.
Ba nga may invité, danga ma néew resto mais pas chambre.
Mais Binta, xam nga ni bu ñu la resto ni chambre ci la bokk, parce que bul fàtte ne damaa soxla intimité sama diggante ak yow.
Pour man resto lekk la naan la rek, waxtaan jeex na. Et puis sax yow nag ku ma bett nga ah. Dëgg la, maa jël sama numéro joxe ko pour ñu gisee, mais pas ay affaire de caaxaan. Man nag ñàkkuma fayda, doxuma si yooyu. Mais dama laa yàgg topp. Dem naa ba xam ne amoon nga jabar ak ay doom. Mais man fulla ak fayda laa la xamee, moo tax ma topp la. Xam naa it ku am diine nga te ku baax nga. Man dama la jàppee comme sama frère, ma bëgg nga jàppee ma comme sa sœur.
Dama naan alhamdulilahi rabbil alamin. Lii de la Wolof di wax naa fa ndox daan taa ba léegi boo fa demee fekk fa tepp tepp.
Gëm naa ni wax ji ngay wax ak man nii, sa xol nga ko tibbee, moo tax sama xol la agsi direct. Waaye nag jàpp ni doo ma gën a gore. Gis nga li may wax naan ay sambur bi, Yàlla xam na ni fii man ak yow ñun ñoo fi bokk yam.
Bébé, kontaan naa trop nag quoi, franchement. Parce que sincèrement, à la plage ça a été quoi. Neex na trop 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 trop. Léegi on a fait nos achats. Léegi nag on va continuer la soirée chez moi. Teel ma lii garde ko bu baax nag.
Ba baax.
Waaw, waaw, waaw. Franchement parlant, kontaan naa. Plage bu tey bi moom xam naa ne dootuma ko fàtte quoi. Mais yow ku bëgg jën nga nag.
Jën boobu ñëpp a ko bëgg, kenn bañu ko.
Mais mère bi mën na lakk jën de.
Mère bi loxo bee sax.
Mais kontaan naa franchement, franchement. Et soo gisee ma bëgg trop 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 sàkk woon ñu dem plage pare, xam nga, dem def ay achat, après ñëw fii suma kër ñu toog waxtaan. Ak confinement bi nii, xam nga, j'étais trop stressé, xam nga. Bon, soxna si dafa demoon village, affaire bi téye ko fa, donc man daal je comprends pas quoi. Mais nag bi ma la gisee, franchement parlant, amatuma benn souci quoi, kontaan naa trop. Bon, ma di la xamal nag, yow niru nga ma aussi ku am chance, parce que soo continuer daal, soo continuer nii nga nekkee nii rek, man incha Allah mën naa la def deuxième femme. Donc franchement waxtaan boobu moo taxoon ma ne naa ñëw indi la suma kër, ma xamal la li nga xamante ne moom moo nekk ci man. Ma xool nag yow loolu noo ko gisee.
Ah, sama xarit, li nga wax dégg naa ko te kontaan naa si trop. Boo nekkoon keneen danga may jàpp ay affaire yu faux yooyu noonu. Ah, gis naa loolu nag. Nga def ma deuxième femme. Ba doo fàtte madame.
Ah, fàtte suma jabar?
Waaw.
Non, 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 non. Parce que ah, li tax ma fàtte ko moom di yow, est-ce que am nga puissance boobu sax?
Nga cee xew.
Tu sais, soxna si dafa nekk koo nga xamante ne dafa sori trop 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 ci man. Elle est bien, généreuse, sérieuse, ouverte, accueillante et tout, tu vois. Donc kooku ku war a ñëw nekk ci kawam, ah, di nga liggéey de.
Pour wax dara, si tabaski bi laay commencé doon sa partenaire. Balaa muy ñëw dinaa la defaraat nga nekk xale bu ndaw.
Loolu nga wax de.
Waaw.
Bon, merci beaucoup, ma remercier la bu baax. Kon baax na. Bon, vu que ni aussi temps bi bariwul, li bariwul, ah, nga régler ci quelques problèmes rek.
Ñaata la ni?
50 000 francs.
50 000. Ok, baax na.
Fi ma jaar la Olof di faral di wax naan ku ndëbin rey sa maam boo séenee lu ñuul, lu ñuul daw. Moo tax ma ñëwoon naa xool ban yow ban sens dem jëm. Mais dinaa la indil mbëggeel te it dinaa la def comme sama rakk bu bokkal ndey ak baay. Bis ni ki tey fexeel ba soxla boo mënti am ci kaw àdduna, ma nekk fi ak ma ñàkk fee nekk, fexeel ba naa ko yëg. Naa la jàppale ci biir, jàppale ci biti. Kon côté boobu moom bu ci am dara looy ragal vraiment, parce que nit ki amul loolu ki la bëgg, te gëm naa ni da nga maa bëgg, ndax dégg naa recherche yi nga def. Kon loolu dama la ci njukkal di la wax nga jàpp àdduna moom ndar xeeru xeeru sot te tepp tepp moo gën yu rëy.
Ok, li nga wax daal dal na sama xel. Fekkee tamit danga maa waxoon leneen lu bokkut ak lii moom dina ma bett trop, mais comme que li nga wax, alhamdulilah.
Ah, waxtu am may dab, dama am réunion nii. Xam naa nañ dem ma déposé la. Bon, xaaral sax ma defaral la benn sec. Xam nga rek Sénégal moom bu xasee ñëw daanaka ci programme yi bare bare, suñu association Modou Modou bi dañuy am ni réunion à la 16 heures, mais xam nga rek, voilà.
Vraiment xeeb naa ko trop nag, bariwul, mais Yàlla baax na, incha Allah.
Ok.
Bon, góorgóorlu quoi.
Ok.
Di jégalu tamit aussi ci dérangement bi. Xam nga jamono léegi dafa xat, déranger nit vraiment. Mooy loolu, vraiment loolu moom.
Non, du problème.
Aw ma lu ma lay téye moom vraiment. Nañ dem ma déposé la. Voilà, ok. Waaw, fatigué. Ñëw fii.
Non, non.
Ah bon?
Waaw.
Mère.
Waaw, sama doom.
Ça va? Naa def?
Ñëw nga.
Ça va?
Ça va.
Ah, man kay damay delluwaat.
Ah, da ngay génn?
Waaw, damaa duggoon ci biir rek am lu ma doon xool quoi, mais damay dellu.
Di dox rek naa yow.
Ah, mooy loolu. Mais dara sama papa waxuma ci dara ci affaire tabaski bi ah. Ah, waaw.
Papa de man waxaguma dara.
Ah, wala lool.
Ah, waxaguma dara ci tabaski, waxaguma dara.
Ah, mooy loolu de.
Waaw, bàyyi bu ma waxee daal day doon vraiment dinaa la wax waaye.
Ah, gis nga sama bopp bi watu guma man xotteegu ma, yaa ma gën a xam. Ah, muy xarit man Moussa Ba la ñun trois. Daa am benn affaire lu ñu war a dóor quoi, te ku nekk 20 000 20 000 lay fëgg, yaa ma gën a xam.
Yow sa papa mos na toog benn at tey xotte bi.
Ah, mais mooy loolu de.
Dama lay laaj.
Dañu war a otex te encore suñuy gel yi mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ah, da nga am ngeen.
Ah, yàgg na.
Oui, entrez.
Boss.
Alors, Binta.
Ça va?
Naka mu?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien. Toogal. Si loo ne?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Yaa ngi leer ah.
Gis nga de.
Yaa ngi nice.
Waaye gis nga waa boss. Versement bi laa la andi.
Xaalis mel mi.
Moo ngi nii.
Sama looba. Kii daal lay wër man. Lii laa bëgg.
100 000 francs.
Man lii laa bëgg.
Te loo ci xamul nag, neen naa ko jëlee ventilo.
100 000 francs ventilo.
Waaw. Yow boss.
Kii bis bu la joxee njëgu clim beneen beneen affaire lay doon de.
Yow boss, man dama doon bañ, su ma xamoon lii laa fekk du ma bañ.
Ah, sama doom ji léegi maa gën a. Tax ma ne la nga toog nga xaar sa papa, su ma waxee après man dinaa la wax, xam nga yow sama xarit nga, loolu du ñu boole.
Waaw, gis naa loolu.
Ak feebar corona bi nag, yow sama doom.
Ah, mais xool bi ñu bàyyi ko mu jàll, mais tabaski baa ngi nii, Macky Sall bàyyi na lépp, yow tamit yaa ma gën a xam.
Waaw, bàyyi na yëpp waaye mais réew bi temps yi dafa jaxasoo sama doom.
Mais man ay corona yi garaawul de.
Ah, jàppal li ma la wax rek, xale dëgër bopp.
Waaw, ok, yaay baax na.
Waaw, xam nga yow dëgër bopp.
Waaw, yow ñoo ko sama xarit nga.
Waaw, noonu la.
Ok, merci.
Xam nga sax ma ñëw di dem sax, kër gi moom dafa bëri tànn trop.
Loolu dégg booy naan après deux bi da nga doon jéem bañ bañ la, yow xanaa xamoo ni yow affaire bi amul loo si wërta maanaam. Yow xanaa xamoo ni affaire bi amul loo si wërta maanaam.
Xaw ma ko woon yow.
War nga si dawal 4x4, war nga ci tabax château, yóbbu ci mère ak père Maka. Lu leer laa lay tegal parce que mel nga ni nga war a mel booy. Yaa ngi mel. Yaa ngi mel ni xolal booy loolu quoi. Ah, peru jamaa bu nu màcc ni ko nii ci biir bay.
Ay boss.
Amul loo si wërta madame. En tout cas kontaan naa si yow ah. Merci beaucoup. Man nga jaare si biir daal ah.
Maa ngi dem.
Ok, merci.
Ok.
Jërëjëf, góorgóorlu bu baax.
Waaw.
Ok. Mani sama bëgg-bëgg. Ay xaalis baajo bi ak a neex. Def loo na nit lu ne boo ko amul sa xolal société moom jëru nga ci bokk quoi, mooy loolu du la considéré da ngay doon taaw ñu delloo la ginnaaw.
Tons, maa ngi dem tel bés man ko ak les copains quoi.
Waaye kay kay, dama laa soxla sax, yow maa ngi soxla nga bëgg a génn dem. Foo jëm? Jëlal sees bi nga toog. Da nga gaaw tànk trop.
Waaw, gis nga dama xaw a wéet ci
Yow da nga gaaw tànk trop. Ah, nga fekkoon si biir kon daal du ma la gis. Ah. Waaw, man lu ma la soxlaa mooy lenn rek, mooy la ma sama ndimbal yi ma doon def chaque année si tabaski bi.
Waaw.
Ren incha Allah dama koy def. Waaw, parce que bëgguma mu échec benn yoon. Chaque année dama koy def. Léegi incha Allah suba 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 daañu nañ war a jëli xar yi. Gannaaw suba ngeen commencé séddale affaire yi. Xam nga, waaw, loolu taxoon ma ne naa la woo wax la ko, parce que boobu ba léegi xam naa ne déggoo ko ma wax seeg loolu. Waaw, moo tax nag ma ne naa la woo nga ma wax la ko si. Waaw, te chaque année dañ koy def. Te ren moom bëgguma see échec quoi. Waaw.
Ah Tons, Yàlla xam na ne dañ dem pour ma sax xel nekkul ci loolu. Ak jamono ji Covid 19 bii. Ah, réew mu metti mi Tons, yaakaar naa ren moom doo ko def. Yàlla xam na ne mosuma ko woon xalaat sax, Yàlla xam na ne.
Sant Yàlla rek. Sant Yàlla. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Wallaahi.
Xam nga, Mais gis nga fi ñu ko commencé woon. Su di du 10. Ah, 10 lañ commencé woon kii, Yàlla def daaw ma def 30, ren Yàlla dafa def ma yokk ci 10 muy 40.
40.
40 xar la fas yéene def jox ko doomu aadama yi.
Macha Allah.
Waaw.
Tons, man damaa dem ni Yàlla dalaa def wàlliw ku làqatu.
Allo, waaw. Waaw, d'accord, yow loolu amul problème, gérer rek sans waaye quoi, amul benn problème. Allo, oui. Waaw, may ma tuuti, naa la woowaat dans 5 minutes. Dama nekk en réunion quoi. Ok, merci. Booy Maïté, ça va?
Ça va bien.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Da nga ma soxla woon?
Waaw.
Ba jàmm?
Mais yow boss, depuis sànq ba léegi dans 30 minutes maa ngi toog fii ngay communiquer.
Am sori yow sama xarit, bul def loolu.
Ah, nga ñuy respecté.
Comprendre xam nga ne téléphone mooy lijjanti problème yi quoi.
Waaw, ok, sa xaalis bi laa la andiloon.
Versement? Ah, ok. Xaalis ba joba. Lii ñaata la?
50 000.
Ah mais caaxaanu la, 50 000 francs. 50 000 francs nga versé?
Waaw, 50 000 la ma jox.
Lan mooy moom lan ma jox?
Moom loolu kooku loolu la ma jox de, 50 000 la ma jox.
Hee, man boobu ma fontoo. Mosoo maa yab ca dooma yab. Yow sa morom yi fi mujj bërki dee moo njaay nga xam ne yaa leen chef sax, xanaa seen versement bi gën a ndaw dépassé na 100 000 francs, 300 000 francs. Yow ngay dikk di verser ay 50 000 francs comme ça. Lii lan la la mënal?
Mais boss, kii 50 000 la ma jox. Li ma def yëpp 50 000 la ma jox. Xam naa ni sa boy yi gën a baax nga ma classé. Mais kii nii 50 000 francs la ma jox. Yow da nga ma mos a wax dara ba ma ñëw andi la loo xam te ne muy loolu. Lii la ma jox.
En tout cas war nga góorgóorlu parce que temps yi ni ngay doxee neexuma. Njiit day nekk bon exemple. Mënoo fee jiitu booy yi, may jël samay boo client di la ko jox, nga may verser ay 50 000 francs comme ça. Xanaa ñu bees yi sax seen versement yi gën a ndaw 200 000 francs la. Bu bonee ba bon 100 000 francs dinañ ko indi.
Chéri, waaye kon pareegoo. Yow yaa ngi ma bàyyi ci biir ñoo toog fii, bu man pare nga sax moo tax nga ñoo toog fii, ma ne xaaral ma ñoo xool si nga nekk fekk pareegoo.
Non chéri, man solo naa ba pare, sol daal rek moo ma dese.
Ah ok, man tamit sax sol daal moom dese moo tax ma ne xaaral ma ñoo xool si loo nekk.
Chéri yow.
Waaw.
Da nga fàtte ne carrément pape bi autorisé gul pour église yi tijjee.
Wax nga dëgg de, bëgg mees rek ak ndam kooraa, loolu rek a ko war.
Léegi d'ailleurs chéri, sànq léegi yaa ngi ma doon bàyyi ma communiquer. Léegi mooy sama doom baay boobu mu jën.
Waaw, ok.
Xam doo xam nga ko.
Xam naa ko.
Waaw, ak ñoom Balla.
Waaw.
Léegi fu mu toll nii sànq léegi maa ngi doon wax ak ñoom pour waxi xar mi.
Te sama jabar bu doy waar nga yow.
Dama xam ne réew mi ni mu méttee tons. Ah boobu xaalis bu bëri ni da nga ko def ci ay xar pour distribuer ko ñu xam si ay way ñàkk lan quoi.
Dañuy sant Yàlla. Waaw, lii Yàlla dafa ñu koo jox rek parce que ñi si dimbali néew doole.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, dañ leen siy dimbali te Yàlla tax. Parce que moom ñu ko yàgg yàgg fii lañ koy bàyyi. Kon dañ leen siy dimbali.
Réew mi bu ko Yàlla dénkoon téeméer yu mel ni yow, kenn dootul jàmbat.
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax.
Borom alal yaa ngi fi nii, seen xel nekkul sax ci loolu. Kon nag bu la Yàlla dénkee moom xel tons, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah. Man yi may def nii, yéen samay njaboot yéen a tax. Parce que bëgg naa ëllëg moo fi jógee ngeen wuti ma si.
Incha Allah.
Parce que yéen laay wax ngeen gën a góorgóorlu, ngeen gën a xar seen tànk tubéy.
Incha Allah.
Xam nga koo leen gis koo xam ne tane ngeen ko rek, dimbale leen ko te Yàlla tax.
Incha Allah.
Te bu leen si def benn gis tam. Waaw, comme da ngay dem fële. Dem bu yàgg nag.
Kontaan naa ci yow de. Ñu dañ koy sant Yàlla ba nu Yàlla dénkee waajur yu mel ni yow.
Jërëjëf.
De daanaa dégg ci maam sax mu naan ñu naan dëgg jam maam, jam doom, jam baay, bu jëmul doom, doom bi tegg na yoon.
Yow.
Kontaan naa jërëjëf toon.
Kon Incha Allah bul yàgg nag, dégg nga.
maa ngi àgg sama Jërëjëf
Dama leen soxla léegi. Jërëjëf waay.
Ça va?
Waaw, bien, wàcc nga.
Non.
Ça va bien.
Oui, ça va bien. Wàcc naa.
Maa tey sonnoo rek.
Non, sonn naa, may ma ndox ma naan ba pare.
La sinon di nga daj sama métti.
Ah, moom daal 50 000 la ma jox. Du ma la jox lu ma joxul te du ma la andil luñ ma joxul. Fii sa wax ji lan la? Danga may mën a wóolu, nga wóolu ma, ma liggéey la liggéey bu set. Ma musuma laa liggéey liggéey bu salte te musuma laa andil xaalis boo xamante ne ay 50 000 la. 50 000 maa ko mag te dépassé naa ko.
La wax wóolu ma la.
Wóoluwoo ma kay, li nga wane nii sa réaction bi manque de confiance la.
Su ma la wóolu woon du ma la teg ci kaw boy yi nga di leen diriger, mais ni ngay doxe nii neexuma quoi. En tout cas bëgg naa nga gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Mais tamit da ngaa war a xam ne tamit sa gars yi tamit yamuñu.
Te puis nga jug dem ah. Ok, te nga góorgóorlu bu baax a baax.
Ok, baax na, maa ngi dem. Bàyyi sa xel si li ma la wax.
Ak si dof dof wala ñëw indi xaalis bu weex taal nekk fii tey yu kenn mënu comprendre lii rek laa gën a bañ.
Waaw.
Parce que keroog maa ngi la doon wax ni carrément am naa benn somme. Léegi somme boobu man jënd naa xar mi ba pare, léegi après dem leen ko yóbbul.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Léegi chéri, yow yaa ngi doon wax waxi yàpp keroog. Frigo bi am na yàpp mbaam bu fa nekk.
Ii, kor ñaaña.
Ah waaw.
Eh, kor ñaaña tey ay lakk laa siy def.
La naan yàpp mbaam rek ngay ree.
Ah, duma kor ñaaña, duma kontaan. Dimanche ku ñuy wax kor ñaaña kay di nga kontaan. Ay lakk laa siy def. Guddi gi ma def cere.
Non chéri. Ma ko kaldu nag.
Man maa ngi naan lakk nga naan kaldu.
Kaldu bëggëj laa bëgg bu saf-saf.
Ba man waxuma loolu yëpp sax.
Waaw.
Bëccëg gi naa defal sa kaldu bu saf. Guddi gi ma def cere.
Dafa loolu bu ma jógee fii léegi dem leen di yóbbul seen xar.
Cere yi te loolu xamul nag du bokk yi biyee passé de. Kaldu bi lu ma ca namm ak cere ga.
Non, amul benn problème. Léegi da ngay jóg jéem a taal añ bi.
Ci yow loolu lu ñu boole.
Amul benn problème.
Xamul cere. Ah, cere yi te loolu xamul si bokk ak bii passé de.
Amul benn problème.
Ay lu ma ca namm. Hee, kon ñaaña waay.
Maa ngi ne yàpp mbaam rek mu commencé rek. Xaar ma jóg léegi dem yóbbul gaa yi seen kii bi.
Bàyyi ko, bàyyi xar bi, bàyyi xar bi rek, bàyyi xar bi Moussa, bàyyi, bàyyi rek Moussa, bàyyi, bàyyi ko, mën nga ko.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Sant suñu borom baax.
Non, naka activité yi?
Sant baax baax.
Ah, yaa nekk fii?
Oui, maa nekk fii.
Xar bi laa bëggoon de.
Ah, bii nga bëggoon. Waaw, bii baax na de, bii baax na de.
Ah.
Oui. Non, seerul seerul, xoolal yeneen yaa ngi nii.
Bii laa bëggoon de.
Xar bii nga bëggoon.
Waaw.
Acca.
Ba seerul?
Non, seerul lool lool.
Ñaata nga koy jaayee?
Bii ni jox ma 400.
Ah, loolu bëri na.
Eh, jox ma 400, xar bi du xar bu ndaw de.
Non, loolu Loxo rek, man bëgguma fi yàgg parce que daa am lu may dox.
Man sama kar corona wul du ma ko wanteer.
150 000 baaxul.
Non, comme ba ñëw kaa ndax kii bi arrangé ma coronavirus bi, jox ma 250 000, foofu laa mën a yem.
Su ma la si fayee 150 000 baaxul.
Non, xoolal, defal loo rek ma defal la xiiwal ndax suba gi
200 000, 200 000. Bëgguma fi yàgg.
250 000 point.
Non, 200 000 waaw.
Non, 250 boo ko mënee addu dund.
Waaw, ma ok, amul problème, amul problème. Ok, parce que dafa am lu may doxee quoi.
Ah, ok, amul problème, voilà.
Yow lan la?
Dama bëggoon ñu waxtaan rek.
Ban genre waxtaan? Teel sa loxo rek te nga wax li ngay wax.
Waa, jàmm la. Waaw bee fan yi moom damaa gis changement bu rëy si yow.
Ban changement noonu?
Damaa xam ne su ma toggee nga ni baaxul, su ma fóotee nga ni setul, su ma balee nga ni setul. Dama sax ba si biir néeg bi, su ma nekkee si kaw nga nekk si suuf, su ma demee si suuf nga nekk si kaw, wala jaral na la gën a néeg bi sax dem si saabi, te dama bëgg xam loolu lan moo ko waral.
Yow Marie, yow ku war a seetaat sa bopp la. Yow sama problème ak yow lan moo tax ngay génn ci mbedd mi di ko tasaare? Lan moo waral loolu? Sa xarit boo dajee dajal rek wax ko sama problème man ak yow. Yow lan laa yàgg dëkkal sa nopp yi mooy que ne suñu amee suñu problème man ak yow nañ ko réglé ci biir kër gi, mais pas ñi ngay génn ci mbedd mi di ko fa wax. Yàggu ma la wax loolu noonu. Et alors lan moo tax léegi ngay génn di tasaare sama problème? Ah, ba ci Safi Ndiaye sa xarit bi fi ñëw barki démb, ah, nga toog ak fii ak moom di ko wax samay problème man ak yow. Loolu na njëkk tey na mujj tey nga toog di waxate samay problème ci mbedd mi.
Mais man aw ma xarit, aw ma àndandoo. Dama xam ne Satou Ndiaye kooku si xarit la. Yéen a ànd depuis bi ngeen nekkee xale ba ngeen nekk mag. Lu ma tax ma ko sama problème, mais du la dara. Fekkee loolu neexul, maa ngi jéggalu.
Li nga wax noonu ci Satou am na, mais dama la bëgg a xamal benn affaire. Satou moom noonu ci boppam problème am da koy lijjanti ak borom këram.
Waaw, ñu ngi fi rek.
Jàmm.
Waaw, ñu ngi jàmm.
Yaa nekk fi?
Waaw, maa nekk.
Ah. Jàmm na nga def waay?
Waaw, sant bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax kay.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaye man de dama doon doxantu nii rek. Ñëw ma seen xar yi ñu rafet. Ma ne xaaral ma jàdd fi xool xar yi.
Waaw, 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 ala problème, a singa ci daara bi quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Xar yaa ngi, xoolal boo bëgg rek, incha Allah, ñu waxaale jubbo.
Man moom, xam nga man, Yàlla dafa def moom chaque année damay def ndimbal ci tabaski bi. Si xar yi quoi. Waaw, léegi nag Yàlla def ne xar yi, ma ko gisee ñu rafet te genre yi ñoom laa gis.
Ah, waaw, ala
genre yi moom wax dëgg Yàlla, moom su ma ko amoon dina baax trop.
Oui, non, man yoruma xaru coggal de. Xaru yaafal laa yor, kër nga kar yi, kar yi baax.
Gis ko tax ma jàdd fi.
Ala problème.
Kon romb naa dara lu bëri.
Même sama xar korona laawul, seen nga kar yaa nii nii muy baax tar.
Yooyu moom amul solo, amul solo. Parce que corona moom du dal mala, moom ci nit ñi lay.
Ala, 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 day dal mala yi de. Xanaa seetaanoo télé yi. Ah, seetaanoo télé yi.
Dëgg la. Waaw, man léegi man, genre bi. Léegi dama si bëggoon 40.
40.
40 xar laa si bëggoon, incha Allah.
Ah, ala problème, ala, am na fi, am na fi, am na fi.
Léegi man dama bëggoon na léegi nga wax ma léegi yow xar yi benn ñaata nga koy fay.
Pour yow comme que 40 ngay jënd. Benn bu si nekk comme saar yii moom dinaa la ko defal moom la.
Non, man genre yi rek, man genre
Ah, saar yi. Kon nan ko yemale ci benn bu ne rek, après ñu defal, xam nga kan bu ndaw la, nan la defaree benn bu ne 250 000.
Yow dama bëgg sa problème yow, man ak yow ñu lijjanti ko. Ak loo mën a am ci problème nag ñu lijjanti ko man ak yow. Mais bëgguma ngay génnee suñu problème ci biti di ko fa lijjanti. Dégg nga la ma wax bu baax? Ok.
Mais loolu su jàllee sax, xam nga tabaski baa ngi jub si, te 2 semaines moo si des. Maa ngi ñëw xotteeguma, jëndeeguma sëba, te amaguma ay dàll. Te boobu ba tey waxooguma si dara.
Yow man yow da ngay fonto wala lan yow? Ah? Mais kon yow loolu moo tax ngay reetaan fii di siñ fii di lewatal ay bët di ma raay nii comme ça là quoi, ah? Mais yow li nekk sa bopp boobu noonu nekkul sama bopp bi. Man nu may lijjantee ba am xarum tabaski li nga xamante ni moom mooy farata indi ko ci biir kër gi, man loolu lay xool. Mais pas ay sëba, ay ñaw ak ay yooyu noonu. Loolu noonu yëpp bis bu nga xamante ne am naa ko dinaa ko indi, mais su ma ko amul tamit nga xam ne aw ma ko, dégg nga? Te yow bu loolu weesoo, bu fekkente ne da ngay sëy, nga toog nga sëy. Bu dee sëyoo nag nga xam nan ngay def, dégg nga lu ma la wax bu baax a baax. Wax naa ko ba pare, dootuma ci waxaat.
Ci të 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 të, sama nijaay moom 2 ans mu ngi, su ma ko waxee ay waxu tabaski rek mel comme dama la rabam bi. Si man sonn naa sama biir kër gi de. Li moom fokk ma wax ko sama yaay, sama yaay fokk mu jot si, fokk mu dimbali ma si situation bi ma bëgg ma génn si.
Ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Cant ñeel na Yàlla sunu borom. Waaye nag man de xam naa ni sant Yàlla rek moo war ab jaam. Waaye nag dafa am beneen mbir mu xew. Te mbiru xar moom ren jii bu dee dëgg rek moo neexee, yaakaaruma ko fenn. Naam sax at yu passé yëpp sëñ Samba moom ko daan def, moom ko daan defal, di ma ko jox. Waaye ren jii ak coronavirus bii yaakaaruma ko, ndax coronavirus bii la xaw ma ak ñu bari dañoo wàññi seen liggéey ren jii, ndax dina am. Waaye nag Yàlla baax na, su ma jógee moom am na lu ma denc ci biir néeg bi, am na benn bor bu ma yaakaar su ma ko jotee ma jëm ci wut même bu dee bëy sax, ndax tabaski moom tuur deret rek moom mooy solo si li des amul njëriñ. Xar bu góor lañu wax, soo ko amul nga def bu jigéen, soo ko amul nga def bëy. Gannaaw chaque année maa ko doon kii kay, ren garaawul, su ma amee bëy sax garaawul, moom nag tuur deret ji rek, alhamdulilah. Ah, soxna Mati.
Pour bari waxaale bañ a yàgg rek.
Defal naa 40 xar laa la wax, nga ma defal benn.
Non, li nga wax kay moo tax ma la bëgg defal la loolu, ndax yaa ngi jënd lu bari.
Dafa cher. Jënd lu bari loolu moo war a tax nga wàññi.
Moo fi gis nga léegi sax sànq maa ngi fi jaay léegi nii kar. Kar yi yëpp la woon, mais maa ngi jaay ci ba léegi, maa ngi jaay fii ci Mboro.
Dëgg la.
Waaw.
Boobu ba léegi yaa ngi jaay, mais dama ne man, ah, boo bëggee ma def la sama client chaque année, nga may commander ay 40 xar yi nga xamul may parce que chaque année dama bëgg di yokk.
Waaw, léegi kam lu ñuy def ko, def ko 200 000, 200 000.
Déedéet, 200 daal.
Man daal wax ji pour mu gën a gudd daal. Benn bu ne bu ma ko defee 150.
Non, non, ala, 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 ala. Kon du mu génn, maa ngi jógee ci xar yi, maa ngi leen jënd fi daara.
Moom daal loolu laa moom fekkee ñëwul man ba léegi ma dem xooli keneen quoi.
Ala problème, ala problème, jubbo.
Léegi baax na.
Jubbo na, jubbo na, waaw.
Léegi incha allah. Bu amee 40, yow ma sam lu ma fi gis sax fi mu ne nii daa mel ni matul ci 40.
Non, damay dolliwaat fi kër ma teel.
Ah, am na yu nekk fële.
Waaw.
Waaw, léegi ma 40 laa soxla. Lii nag laa bëgg de.
Waaw, amul benn problème, race bi ah.
Waaw, incha allah. Gannaaw suba dinaa fi ñëw ànd ak samay doom ñu jënd si xar yëpp bu neexee Yàlla.
Est-ce que
Parce que dama ko war a def chaque année, dama koy def te dama ko def bu neexee Yàlla année ma koy def.
Ala problème. Mais nag naa la xamal leen de. Mbaa doo andi faux billet.
Faux billet la.
Man dafa am benn waay bu ñëw fii def ma di koy caay caay joo xamante ni ji xam nga yéen olof yi du ngeen mane loolu. Faux billet nun ma ko joxe, est-ce que yow sax di nga ñëw?
Man incha allah, boo bëggee dëgg-dëgg, su may ñëw, su ma la joxee xaalis ba pare, dinaa la jox sama benn carte boo xam ne fekkee faux billet la, bu la neexee di yóbbu ko ba gendarmerie.
Ah.
Incha allah.
Ah, amul problème, comme doo andi faux billet rek baax. Allah.
Yow moom incha allah bu lii moom bu jàllee, dama lay def sama client, chaque année yaa ma koy jox.
Ah.
Waaw.
Ah, kon kay baax na.
Ah.
Te yow ñu mel ni yow laay wër.
Incha allah.
Ndax da ngay dimbali maanaam askan bi.
Jërëjëf.
Yéen moom yal na leen Yàlla fay yéen. Ndax néew gi doole yi daf bari Sénégal, surtout coronavirus bi. Xam nga ni boo defee li ngay jënd carte ngay def néew doole yi, xam nga Yàlla dina jàppale.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ñëpp na mel ni yow rek Sénégal mu jëm kanam. Yal na la Yàlla fay.
Nice ni.
Waaw.
Cool.
Mais maa la woloon.
Waaw.
Mais yow.
Waaw.
Boy Mayta, est-ce que yaa ngi koy topp bu baax?
Boy Mayta?
Oui.
Waaw, maa ngi koy topp bu baax.
Boy Mayta lan laa koy boolee sama benn gars boo xam ne li mu yor mënu ci dara. Mu dikk di ma verser ay 50 000. Non, yow booy bi est-ce que topp nga ko bu baax?
Non, booy bi moom fi mu jógee ba fi mu jëm topp naa ko A ba Z. Booy bi jàddul fenn. Mais xaalis bi ko waaj jox moom xaw ma ñaata la moom.
En tout cas bëgg naa nga veiller ci bu baax a baax parce que ni muy doxalee instant bi jaaxal na ma.
Non boss, loolu moom bul am leen loo siy suñu.
Bëgg naa nga jàpp ci bu baax ah.
Non, dama siy jàpp bu baax.
Sinon rek boo leen suivre mooy loolu, affaire day échec ah.
Non, du échec.
Te gis nga li ma def ci ñoom.
Waaw.
Jëlal naa leen appartement, jëlal leen ay téléphone. Def ci ñoom xaalis bu bëree bëri. Il faut yow it nga taxaw ci bu baax a baax quoi.
Non, bul am leen loo
Sinon taxawoo ci rek liggéey bi lépp day échec.
Waaw.
Ok.
Mais boss, loolu su jàllee dama bëgg ñu waxtaan quoi.
Ba waxtaanu jàmm la.
Waxtaanu jàmm ak salaam. Mais boss, man dama bëgg a xam man ñaata nga may fay quoi comme salaire.
Sa di nga sama boy rek.
Non, dañuy waxtaan rek.
Ñaata lay fay comme salaire, n'est-ce pas?
Waaw.
Non, yow loolu amul benn problème. Yow xam nga ne problème bu xaalis du sama problème.
Non boss, man doxuma si loolu quoi.
Géreel, amul benn problème.
Non, non, boss, ay
surprise laa la koy defaral incha allah.
Non, surprise moom doxuma si. Man wax ma ñaata nga may fay.
Ah bon,
loolu laa bëgg a dégg.
Loolu nga bëgg quoi.
Waaw.
Léegi daal dafa mel ni dafa am leneen luy dugg sa mind bi di la jaxase comme ça. Bala yow booy da ngay tox.
Non, non, du question de tox, bul jàpp loolu.
Waaw d'accord, amul problème, man après naa la jox 100 000 francs quoi.
Non boss, ay 100 000 dama ko laal waaye.
Mais yow lan la doo toog.
Non boss, man moom ay 100 000.
Mais un peu de respect, mais bu fekkee 100 000 francs yi arrangé wul.
Mais respect ba si lan?
Bu la 100 000 francs yi arrangé wul da ngay jóg. Yow da nga xam lan laa def ba indi la fii quoi.
Jànk, ça va? Yaa ngi si jàmm? Yow de jànk, ta tekki naa ba pare. Ma ne tekki naa ba pare. Instant yi maa ngi sama kër dof bi. Instant dafa yaakaar dama koo bëgg ba dof ba sànq rek ñoo ngi doon waxtaan mu may envisager ay projet de mariage, neen dafa may takk yóbbu ma bi ci kii Europe. Waaw. Waaye jànk waxuma loolu, damay bàyyi ba mu yóbbu ma Europe nga xam ni ak jigéen nu mu amee doole foofu ma def ko loo xamante ne luy tàkk te du fay. Fa lay jaar bàyyi jigéen. Te nee na daa tàggatoo ak aawam bi day dof dof, waaye dina xam ne ma gën a dof. Non, bul wax dara, xoolal bàyyi ba ma ñëw rek naa la gën a expliquer. Ok, yow ci kanam.
Des fois nit a ngi def loo xamante ni nit moo koy def loo, waaye grave. Solo par bandi bu dem ba ñëw nga bëgg ko jaay affaire bandi.
Da nga xam ñaata temps laa def pour am la quoi.
Loolu lépp dëgg la, mais boss, loolu lépp waxuma ko.
Mais Satisfaire quoi.
dama bëgg nga wax ma ñaata nga may fay. Ay 100 000 moom du ma ko laal.
Waaw d'accord, amul problème, léegi naa la jox 150 000 quoi, su ko defee gis nga après nga mën a gérer liggéey bi nice quoi. Toogal, eh yow lan la?
Boss, ay 100 000 ak 150 000 loolu lépp man laalu ma ko.
Man xam la laa bëgg 300 000.
300 000?
Waaw.
Maa yow tey da ngaa tox de. Tey da nga tox ah.
Waaw, dama toog.
300 000 fan?
300 000 laa bëgg, boss.
Yow booy nekk terrain bi sax xanaa amuñu 300 000.
Mais loolu
Léegi daal amul problème, naa la dóor 200 000 francs, amul problème, nga gérer ses bagages quoi. Waaw, da ngay sama booy, loolu tax ma defal loolu sax, mais gis nga yeneen éléments yi taxaw ci suuf yoo xam ne soxla na, mais yow sama booy nga, yàgg na quoi. Naa la jox 200 000 après.
Waaw, ok, amul problème.
N'est-ce pas, dina baax ah?
Waaw.
Ok.
Su weesoo loolu, boss, moto bi dama bëgg nga changer ma ko. Dama bëgg nga jël ma moto bees tàq ak ay habillement complet.
Loolu sax xam naa da nga fëgg lu ci sama xel, mais maa ngi ci woon quoi. Parce que am naa fi gaan boo xamante ni muy jaay ay moto yoo xamante ni original la, qualité la, baax na ci environnement bi. Incha Allah naa la fa yóbbu nga xool moto bu la neex nga jël ko, équipement complet et tout. Loolu moom na sa xel dal quoi.
Amul problème.
Loolu moom sama xel ci woon quoi. Parce que dama bëgg fépp fu booy dugg, fu mën a doon, muy suuf, muy kaw tali et tout, nga mën fa dugg quoi.
Non, loolu moom
moto bu toll état rek moo ko mën quoi. Loolu amul benn problème, maa ngi ci incha Allah. Waaw.
Ok, yaa boss, maa ngi ñëw.
Ok, merci beaucoup.
Ok.
Ñoo fa. Cey boy moo bëgg xaalis, koo ci tege ni amul bëgg-bëggu xaalis rek moo la ëpp bëgg-bëgg quoi. Ah, koy bàyyi mu naan ay 300 000, mais gannaaw comme que d'accord na 250 000, amul problème. Ku bëgg dara il faut nga def dara quoi. Yàlla baax na.
Lii rek moo tax kenn wóolutul jigéen ñi. Ku nu jigéen baax na rek, sa yaay moo tax. Ay baax. Ça va, chérie?
Oui, ça va.
Yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog.
So gis nga këlu célibataire de. Ah mais non. Oh ya. Voilà, chérie. Allez, bon appétit. Ok, à santé. Ok. Mais ça va?
Ça va.
Voilà. Chaud, popo. Mais sinon ça va? Ani sa copine bi laa bi nga àndaloon keroog, Aïda lu xaw ma, mooy kooku nga àndaloon keroog noonu.
Mu ngi fa.
Waaw, mu ngi si jàmm rek. Mu ngi si jàmm baax daal. Voilà. Oh là là, mais tàng na ah.
Tàng na kay, tàng.
Vraiment dañuy xaw a yàkkamti sax kon dañu jàgg jàll ci biir, mais bon.
Dara.
Oui.
Xam naa beneen rek.
Voilà. C'est vraiment.
Jus bi neex na.
Macha Allah.
Poisson bi neex na.
Non, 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 vraiment pour yow la.
Neex na.
Moom ndeysaan da nga baax yow moom. Comme li ma la waxoon ci projet bi daal, yow daal instant bi ah, bul am dara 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 looy ragal. Naa la jàppale ci biir, jàppale ci biti, parce que vraiment nit ki amoo lu dul ki la bëgg quoi. Moo tax côté boobu bu ci am dara looy ragal. Vraiment après naa woo sama avocat bi sax mu ñëw signer la vraiment, parce que yow moom li ma la wax rek, xam naa du ñàkk fan yi sax dinañ dem nga toppatoo affaire passeport bi ma doon wax. Parce que vraiment loolu moom dama bëgg ñu jublu ci quoi. Xam nga lu baax moom boo ko dee def da nga ciy gaaw. Vraiment. Oui.
Et qui ne sont pas suivis de sanctions. Au contraire, il y a même de la promotion, mais certains d'entre eux et certaines de ces personnes épinglées, nous sommes bien édifiés sur sa capacité À justement à fermer les yeux sur les dossiers La gestion du gouvernement.
Binta. Jaay solo par. Bandi bu dem bandi ba ñëw nga bëgg a jaay affaire de bandi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, sëñ bi, naka yitte yi?
Sant Yàlla.
Naka coono yi?
Ça va, wax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi jàmm baax.
Ça va.
Ana Papa Mbow?
Papa Mbow dafa génn de.
Ana soxna?
Dafa génn moom tamit, man jarbaatam la.
Ah, jarbaat Papa Mbow.
Waaw, mais nekkuma fi woon nag, Dakar laa nekkoon.
Moo tax xàmmee ma la kay.
Wax nga dëgg, wax Ah, xar mi, ah?
Waaw kay, sama nijaay moo ñu yónni xar mi. Sama papa Samba Sarr, sama
Ok, amul problème, mën naa ko récupérer.
Moo ko jox xar mi, bu dikkee wax ko ko. Waaw.
Ok,
Jërëjëf, waaw. Jërëjëf.
Ah, waaye daana si de.
Waaw, xar yi mu naan yëpp kayit yi moo ci gën a baax nii moom.
Boy, naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Boss.
Yeah.
Nice.
Nice, ah.
Moto bii rek moo mën a doxal samay mission.
Ah bon?
Li may wër yëpp a ngi si moto bi.
Gis nga, boo dikka ni ma moto bi baaxul.
Waaw.
Goon laa lay dóor. Masse 36.
Non, du ma def loolu.
Bal baa ngi daw 820 mètres par seconde.
Lépp nice ins bi.
Fii xolal, lu dul lu baax du fi ñëw.
Oui.
Lu leer laa lay tegal. Boy, naka mu? Affaire bi nice quoi.
Si.
Waaw, gis lim ci bëggoon ci qualité moto yëpp, ci moto Ndiané bi la ko gis.
Sant Yàlla.
Booy bi daal mujj na apprécier ci moto bi la. Xam naa moom laay mujj jël jox ko ko. Maa ngi doon xalaat sax mu jël bi ngay commencé sembler ni, mais moom nee na bee nice quoi.
Bële moom.
Mën na jël bee nga semblé ba pare quoi. Xam nga man moom affaire yi bu njëkkee da gën a nice, mooy loolu, dama bëgg lu rafet. Mais kontaan na ci moto bi trop parce que xam na ni moto bu garanti la, mën na suuf, man kaw tali. Ma ne ko nag kooku Ibra Sow quoi, fii ci Daaru Xudus Mboro, Tivaouane ba Jogo, képp ku bëgg lu baax fi ngay jaar. Gis nga mu gérer la teg ko si kot. Waaw.
Ñun moom loolu rek lañ ci bëggoon quoi. Ñun moom li ñu lay jaay vraiment, boo ko dawalee ni nga xam ni moto la. Loolu moom am naa ci yaakaar.
Waaw.
Moto gënu ko, du consommé, am na doole, gaaw na, te foo bëgg a dem da la fa yóbbu. Waaw, pneu yi baax na, normal na, am na sécurité.
En même temps man dama gis ni affaire yi, ah, dañ ko gën a amélioré. Ah, gis naa fi ay pièces yu bëri yoo xam vraiment yi ñu doon soxla daal, gis naa ni yëpp a ngi fi daal comme ça. Ah. Instant yi daal man sama xol dafa gën a sedd comme ça. Li ñuy soxla fii ba Dakar, Thiès, fépp gis naa ko fi ko instant bi daal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mu mel ni li ñuy soxla fii ba Thiès, ah, Dakar, di ko wër doon ci sonn saa su ne, gis nañ ko ci place bi. Ca man péré bu xewli bee ma gën a neex ah.
Si, dëgg la, ñun moom moto yi ñuy jaay, wax dëgg fa neex Yàlla, nekk na moto yu garantie. Waaw, moom du lakk dara te puis am na garantie.
Waaw, tey dal naa si de. Dóor naa paa bi waay, pël bi foo bee. Tey ma dóor paa bi xar bi. Waay, paa bi dafa moo sax. Wuy, dal naa si de. Moom bàyyi ren moom sama waay, ren moom sama tabaski la quoi. Ren dootuma ko fàtte. Waay, corona bi yëguma si dara dara. Gis naa ko sama gaay.
Li may voyage yi dafa bëri.
Si.
Te bëgg naa booy bi toujours problème bu mu mën di am rek mën a déggante yow directement.
Si.
Dama soxla woon mu am sa numéro quoi.
78 la, 117 37 32.
78.
78 117 37 32. Numéro bi yaakaar naa yomb na trop.
Waaw, Boobu moom yomb na moom.
Beneen bi 76 551 74 64.
Boobu.
Waaw, numéro Tigo bi moo am WhatsApp bi nag quoi. Moom boo ko enregistré rek, lépp lu ñu def statut yi, incha Allah di nga ko am. Waaw, muy moto, muy moteur, muy pièce, muy lépp. Pièce bu la mën di jaaxal itam, boo enregistré sama numéro ci WhatsApp bi, boo ma defee signe après man dinaa la ko envoyé. Fii moom en même temps moto bi dañ la koy jaay ba pare. Bu ñu la jaayee moto bi, lépp loo ci bëgg dañ la koy jaay boo ko soxlaa. Li garaaw mooy nga jënd moto boo xamante ni ay pièces am amul, mais yow boo jëndee moto boo xamante ni loo ci soxla da nga naan boo demee ci Ibra am naa ko, wala Ibra am na ko, kooku yaakaar naa nekk na lu neex.
Ok, kon nan la fay demee ah. Ibra Sow, Touba pièces détachées, nekk ci Daaru Xudus Mboro, en face que Sëñ Touba, ci wetu poste juuti bi. Woo leen ko gaaw ci numéro yooyu mu joxe, parce que ku bëgg lu baax da ngay def lu baax.
Waaw, te muy dëgg.
Au baax bàyyi.
Si.
Ok, kontaan naa waay.
Faral leen seen xol yi boo.
Salaamaaleykum. Allo, waaw. Kooku? Ah, Mbow. Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Sa xam nga dama fan yii damaa changé portable nag. Léegi nag numéro yu bari ci portable bu ma yoroon boobu foofu la des, moo tax xàmmeewuma numéro bi. Waaw, da ngay def ak coono, naka soxna si? Yéen ngi si jàmm? Alhamdulilah, alhamdulilah. Lan? Ah, déedéet, déedéet. Waaye man maa ko jox xale yi.
Ngañ ak Mamadou ñoom ñoo ko indi léegi. Xaar, xaar, xaar ma woo xale yi, xaar ma woo xale yi. Ngañ.
La bay.
Li mun doon man li daa mën a ne. Naka la ñu yóbboo xar, yóbbul ma nekk xar ñu indi gisul xar. Man kenn man lii man mënu ma ko xam.
Waaw, Tons.
Bu ma ne Tons. Yéen ana xar bu leen yónnee bu ngeen jox ko Mbaw.
Xar mi yóbbu nañu ko.
Ban fa la ko yóbbu?
Kër Papa Mbow lañ ko yóbbu.
Moo woo léegi. Di ma ne gisul xar.
Waa nijaay. Lu xew?
Waaw, xanaa ñoom ngañ ñi.
Lu mu def?
Xar Mbaw léegi la moo woo téléphone léegi. Na ma gisul xaram, dama jox leen ñoom ñu yóbbu xar.
Waa nijaay, doo dal.
Lu may dalee?
Doo def nànk, xëy na daa juum rek.
Ah, daa juum. Chaque année mu koy yóbbu de daa juum.
Ah, man nijaay, man waaru naa yow.
Xar mi fi ngeen ko yóbbu laa xamul lan. Ana yéen, ana xar mi?
Ah, Tons, yóbbu nañ ko kër Papa Mbow de.
Waaw, yóbbu na ko, waaye moom moo léegi ah ko yóbbu ko Papa Mbow.
Maa ngi Mamadou ñoo ànd.
Xoolal, bu leen ma fontoo laa la wax, dégg nga lu ma la wax?
Dem naa ba kër Papa Mbow, bi may dugg ci kër gi laa dajeeg benn copain mu génn, ma laaj ko Papa Mbow, mu ma dafa génn, ma laaj ko
Laa dajeeg benn copain mu génn, wala ñu waxat.
Ah. Léegi mu ni ma moom jarbaatam la, léegi nag ci laa ko joxe wax ko ni ko.
Ah, dajeeg benn copain mu génn, ne la jarbaatam rek ngeen jox ko.
Waaw, loolu la.
Ah, yéen da ngeen may fontoo wala lan? Ah?
Foofu la dëkk, dafay nekk.
Mour.
Nijaay, doo def naa.
Mour.
Oui.
Binta, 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 voilà. Binta, ok, yow versé nga fi 500 000. Sa pourcentage di 50 000 francs, am nga fi 50 000 francs. Ok.
Ay boss, ak li ma liggéey yépp.
Oui, li nga liggéey yépp, date baa ngi nii et tout, li nga fi versé lépp aussi, c'est 50 000 francs, ca waxoon naa leen que ni ku ci nekk 100 000 francs yi nga am nga ci 10 000 francs. Kon sa pourcentage am nga fi 50 000 francs. Ok Binta, lu xew ba jàmm?
Ay boss, man damaa am beneen problème bu bokkut ak bii.
Baa bu jàmm la?
Damaa ëmb.
Ëmb? Mais yow da nga dof wala lan, damay rêvé wala lan la fa demee nii? Ëmb laa dégg de. Ci sama kër gi. Eh, sëyil nga wax ak man. Kan moo la ëmbaloo ak kan moo la war a ëmbal? Loolu laa bëgg a xam quoi.
Boss, Soumaré moo ma ëmbal.
Lan mooy Soumaré moo ma ëmbal? Yéen lan laa leen sant? Mbaraan laa leen sant? Dugg ci góor ñi récupérer seen money. Bañ naa ko ba ci début bi dama ne ku ci nekk na nga téye sa bopp bu baax a baax, bëggloo sax, bëgg sax defloo mu leen ko. Ku ci def leneen lu bokkut ak loolu say responsabilité la. Na ngeen téye seen bopp. Ngay dikk naan ma xuj yi bët naa ma damaa ëmb comme ça. Bu dee ëmb rek dan maa dàq ëmbal. Eh, bu ma fonto ah. Musoo maa yab ca dooma yab. Leer na.
Boss, yow kat yaa ñu mbaraan moom ba lii fekk ma si, damaa bëgg nag nga lijjanti sama biir bi, utal solution.
Xoolal sa mot français yi nu ko téye laa la wax.
Mais papa, lu xew?
Xamoo lu xew?
Non, non.
Ah, yéen seen papa moom, li mu leen yoon xaram bi fu leen ko dugal?
Ah, yóbbu nañ ko de. Man ak ngañ.
Portable baa ngi nii. Léegi la ma woo, moom ma noonu woo léegi.
Comment ça?
Na gisul xaram. Ba il est 6 heures.
Comment ça?
Ah, li comment ça?
Xar mi yóbbu nañ ko, Tons.
Yóbbu nañ ko kay.
Yow dugal si biir nga indi ma sama jàllaabu.
Ah, nijaay, dalal rek.
Demal rek yow.
Yóbbu nañ ko moom. Loolu moom leer na ma.
Dinaa si xam dara tey.
Jarbaatam lañ ko jox.
Ma ne dinaa si xam dara ndax yóbbu ngeen ko wala yóbbu ngeen ko, dinaa si xam dara. Ay mag yu ponkal yu toll ni yéen, ah. Kilifa bu toll ni Mbaw di ngeen ko yóbbul xar mu may woo téléphone gisul xaram te mu ngi këram toog.
Kuñ fekk ci kër ga jox nañ ko xar bi.
Ak mu fekk ci kër gi jox nañ xar booy xelal.
Ah, nee na jarbaatam.
Mbaw kilifa bu toll ni moom. Dinaa si xam yow def na.
Waaw nijaay, doo def nànk, doo teey. Man de sax damaa tiis. Yow nijaay, musuma laa gis ngay waxee nii. 20 ans ñu ngi sëy maag yow ba léegi, man tey laa la mos a gis.
Foo ma waxee nii, foo ma waxee nii, ndax lii musul am. Chaque année, chaque année maa ngi koy def te kenn musuma dégg.
Ah nijaay, da ngay teey rek nga def nànk. Da ngay ànd ak dal rek nga def nànk.
Da ngeen may bëgg a fontoo. Am sama dàll yow.
Mi ngi nee nijaay.
Nan lañ dem?
Ah, man kay moo jeexal man de.
Ñoo leen, ñoo leen, ñoo leen, ñoo leen.
Ah, tey moom maa waaru. Ak sama nijaay ni mu tàngee nii. Man de musuma gis li tey sax damaa tiis.
Bu leen ma fonto la, ñoo leen. Ñoo leen ñu dem rek.
Ah, man de te waaru naa. Ah, ëpp na.
Wutal solution, ça veut dire quoi?
Nga xool ni ngay def ak sama, man nan laay def ak sama biir.
Nan ngay def ak sa biir?
Waaw, d'accord. Ok. Léegi dinaa la comprendre te aussi dinaa ko gérer. Dinaa la moo booleeg médecin bu xarañ. Su ko defee nga fay jël sa ay traitement ba kere Yàlla di la may sa bopp jàmm ak salaam. Amul problème, loolu dinaa ko gérer incha Allah. Après nga jóg dugg si biir. Ci toujours ay problème quoi.
Ki jam laa ilaha illallah. Mari, Abo yabu la, man mii la yab. Bul jooy, bul tiit. Am nga ndey bu mat ndey, te lii dinaa ko lijjanti ba mu leer. Ndax Abo tàmm na 2 at a ngi nii, fu Tabaski jotee mu def jikkoom ji, waaye ren du ñett. Dinaa ko lijjanti ba mu leer. Dalay mën a téye mu téye la, mun laa téye mu jox ma sama doom ma yor ko rek mu jeex tàkk. Bu fekkee ne li mu nekkee nit ñee ko ci bàyyi, man duma ko ci bàyyi, dinaa ko dox ba mu mat. Xaaral ma ñëw léegi ñu dem. Ndax xam nga tey mbir mu du yomb.
Naka laa la ñuy joxe xar? Xam ni loolu di ma gis nga ana xar ma.
Fii lañ ko fekkoon, waaye fii la.
Automatiquement rek la dajeeg waa ji.
Man li ngeen di wax yi waxuma ko laa la wax.
Ah, jox nañ ko de. Nee na moom nag jarbaatam.
Li jarbaatam la.
Jarbaatam la.
Ah, loolu moom mos naa ko gis.
En tout cas daal fii la woon.
Yéen seen xel yi xaw ma lu si nekk.
Nee nekk fi woon, waaw.
Ah.
Salaamaaleykum.
Mbaw, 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 na nga def waay, Mbaw, Mbaw. Ngeen def coono. Alhamdulilah, Mbaw.
Alhamdulilah. Taarikal.
Alhamdulilah.
Na ngeen def coono.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Taarikal.
Sa esi leen, esi leen.
Déedéet, jaru ko, jaru ko. Xale yi ñoom ñaa indiwoon joxoon sa xar mi pour ñu indi ko.
Xar bi?
Ñoom laa ñu naan ay fii la, fii la taxawoon ni kii.
Koo jox xar mi?
Ah, Papa Mbaw, ñun ñëw nañ ba fii. Bi ma dikkee.
Waaw.
Bi ñu dugg ci kër gi automatiquement.
Waaw.
Lan day benn copain bu génn ci kër gi bu wat benn dégrade.
Waaw.
Te mu xaw a ñuul nii.
Waaw.
Ma ne ko ana Papa Mbaw, mun ma dafa génn. Ma ne ko ana soxnaam, mun ma dafa génn. Ci laa ko ne yow la kan expliqué ni ma yow jarbaatam nga, mais nekk fi woon.
Mais man amoo jarbaat.
Nekk fi woon sax nag.
Man soo ba la génn Mati, Mati, soo ba la génn ma kër gi, maa sama jabar.
Ah.
Génn ma kër gi.
Moom de loolu la ñu wax ñu.
Fii daal ku fi indi xar. Waaw, mi ngi nii, man maa fi nekk sama soxna si ak suñu doom ju ndaw ji.
Amul kenn ku fi
Gis nga, gis nga, xoolal, wuy ma, bu leen ma xooloo laa la wax. Waxuma si kanam kii, man dafa xam la laa bëgg a xam, man yéen lan moo leen dal, yéen ñaar lan moo leen dal? Abu leen ma ñaari yoon. Seen xel yi laa bëgg ngeen ubbi ko te def si yéen lan la leen dal?
Ah, ton, ñun li ñu nax nax na ku ne ton. Mun ñu jarbaatam la.
Ponkal yi toll ni yéen, ponkal yi toll ni yéen, ñu war na leen nax yéen. Seen i morom di leen nax.
Ton, yàgg nga maa yónni ay xar ma ko indi.
Est-ce que jaarale woo buntu kër yi, est-ce que fii la?
Fii la, fii la, fii la.
Ana xar mi?
Sëñ Samba, sëñ Samba, sëñ Samba, àndal ak dal rek. Xam naa ni li ko dal jombul ku ne, jombul kenn. Xam naa ni mu ko waxee, ndax at mu jot wax dëgg fa Yàlla moom laa indi xar. Ren jii nag dem demee nii.
Mbaw, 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 dafa am loo xam ne dafa yenul maanaa.
xam naa ni daa am lu ci la am
Ñi ay magum jëmm lañu. Ku leen ne soxnaa ngi nii, ñu ne fukki doom a ngi nii. Mais du mënu ma leen yónni, ñun ñoo fii seen i morom di leen nax, ñu nekk ne ay fii laa ko dugaloon fii. Loo may lan?
Jamono ji moom moo rëb.
Yàgg nañ fee ñëw, dafee mos a gis sa jarbaat fi nekk.
Ah, lim nu wax la rek, dañoo
Waaye dama sëñ Samba, léegi daal ren jii xam naa ni Yàlla dogalu ko. At mu jot yaa ma ko daan jox. Ren ji Yàlla dogalu ko, baal mu muñ te jàpp ci Yàlla.
Incha Allah rabbi, di nga tabaski ni ñëpp.
Ah, alhamdulilah.
Maa la ko wax.
Alhamdulilah.
Bu neexee suñu borom, balaa ngaa tëdd si lal, xar dina la wuy si.
Alhamdulilah.
Incha Allah, yéen ngeen bañ ay kër ga.
Waaye nag wuyu ma, bu leen fa xuloo, bu leen fa xeex ngir Yàlla, yow kilifa nga. Jaajëf waay Sarr.
Jërëjëf, jërëjëf Jërëjëf Mbaw.
jaajëf Sarr, jaajëf, jaajëf. Bu ëllëgee.
Soxna si jërëjëf.
Ah, jërëjëf. Ah, xel dal man de, Yàlla xam ne soo ba léegi loolu moom tey génn kër gi. Tabaski ñëw na ba pare, gisuma xar. Moo taxit daa gis nga jamono ji nag dafa doy waar. Man li ma jaaxal, man damaa xamul kuy jarbaat, kuy suñu jarbaat.
Jaaxal ñun jarbaat amu fi.
Xam kay man, waaye nag wuyu ma. Lii de ma xam naa ne moom ab njàng bu rëy woon na ko ci am. 5 at Yàlla moom moo ñu indi xar. Gis nga ni mu demee. Man tey jii demoon naa sama génn ci sama xel. Waaye dégg nga li mu wax. Bala ñoo tëdd ci leen kii. Kon doxal Macha Allah.
nit ku baax la moom. Ku baax la.
Macha Allah, macha Allah.
Incha Allah.
Waaw, yow sa bopp mi ngi tane. Mi ngi tane baax. Alhamdulilah. Waaw, jërëjëf.
Dina la mën a téye, mun laa téye naa ko.
Loo ba noppi nga bëgg a fayeeku. Bu yombee baaxul, ey, la des kay ñafe woo. Jël nañu ruwam, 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 nal ko ni lingom. Jël xolam yàpp ko seeni ngaam, saka mi ni singom. Ndax ñoom dañoo caka, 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 bëgg ku leen singom.
Laa ilaha illallah. Abo yaa bon, yaa bokk bon.
Xam li ci bon, juddu ci bon te di ko def. Jàpp sama doom di ko toroxal pour lan? Kii nga toroxal nii ba ku mu jéggi sa ndox doo ko naan. Dangay mën a yor sama doom nga yor ko, soo ko mënta yor nga jox ma ma yor ko. Yow lii lan la nii? 2 at fu tabaski jotee nga jàpp sama doom di ko toroxal. Yow lii lan la nii? Yow li nga bëgg kenn xamu ko. Li nga nekkee man maa la ci bàyyi. Yoral sama doom mënoo ko yor, nga jox ma sama doom, man tawuma dinaa ko mën a yor. Yow lii lan la ni? Soxor, iñaan, bon. Jàpp sama doom bii, xool ni mu mel, xale bi ku mu jéggi sa ndox doo ko naan. Yow lu xew lan la? Lan la? Suñuy wax ak yow nga ne mu tëdd, waaye xam nga ne moos am na ndey bu mat ndey. Bu soobee Yàlla gën tam sama doom dinaa ko lijjët ba mu leer, ndax ba ma la koy jox nit ak noppam laa la joxoon. Soo ko mënee yor yor ko, mënoo ko yor nga delloo ma sama doom. Yow yaay kan? Ah, fu tabaski jotee rek nga génne say jikko. Yow lii lu mu doon ni soxor bay bëgg a dee, bon, iñaan.
Waaw mère, baal ma nga toog.
Maa toogul tey, damaa ñëw pour lijjanti sama doom, ndax yow li nga nekk nit ñeen la ci bàyyi kii tawuma.
Waaw, baal ma nga toog.
Ndax lu ëpp tuuru. Waaw, lu ëpp tuuru.
Waaw, toogal ma expliqué la.
Mari dañ toog.
Alors.
Maa ngi déglu.
Dangaa ñëw fii expliqué ma, wax lu la neex ma déglu la, waaye dama bëgg nga déglu ma, ma expliqué la li xew.
Li xew kay moom laa bëgg xam, moo ma tax a ñëw. Waxal maa ngi.
Ndax man doomi jullit laa, xam naa li war ci tabaski lépp, xam naa faratay tabaski. Gis nga sa doom ji nii du la wax lépp li nga xamante ne moom moo xew, ndax yow saa yu ñëwee ci yow wax la rek, musoo toog ak man laaj ma ni ma lan ak lan ak lan ak nga jote ak moom.
Waaw, duma la ko laaj, ndax su nga soo daan dem danga daan tàggoo, léegi nag da ngay dem sànc doo tàggu sama doom. Pour lan loolu nga teg ko fan?
Gis nga loolu mère, dafa am lu ko waral. Gis nga sa doom ji li tax muy ñëw fii at yi yëpp waxu la ko de, tey nag laa la koy wax mu leer ci yow naññ. Gis nga xaritam boobu noonu ñu naan Satu Njaay, yow xam nga ko bu baax.
Xam naa Satu.
Xaritam boobu noonu.
Xam naa ko bu baax.
Moom la teg bët. Satu Njaay moom noonu jëkkëram man ak moom bokkuñu. Man kii yéene naa ko defal lu nekk ci àdduna, waaye man li mu bëgg sama doole dafa àggul foofu noonu. Satu Njaay moom noonu la gis ci moom mu sol ay dàll naan ma ay dàll yi 25 000 lay jar ak Getzner bi 75 000 lay jar ak cheveux bi 300 000 lay. Yow loolu tey est-ce que man su ma ko defee man ba pare, su ma paree man du ma yalwaani? Est-ce que man su ma paree du ma amee ay bor? Ñu naan doomi diw jëde borom këram a nga nee, ku nekk naan ma yaa ma yoreel, yaa ma yoreel. Mbir mi nii rek la demee.
Bu dee wax ji de nii la demee, ah, li nga wax mooy farata. Waa Mari, Mari, kon mbir mi nii la demee. Mari, Mari, tontu ma. Mari, kon yow li am waxoo ma ko. Abo mi li mu wax mooy farata, ndax tey man ba ma la koy jox dama la koo jox te Yàlla tax nga sëy sëy bu rafet, toog fa seey laa la wax, toog seey laa la wax, néew ma la nga sëy, dama ne la nga seey fa. Waaye bu fekkee dangaa jël sa bët bi teg ko ci leneen du solution. Te abo mi li mu wax Mari mooy dëgg. Jógal tuubal sa jëkkër ji, ndax tey su demee di yenu boru jàmbur yi loolu du farata de. Lii abo wax mooy farata, ndax lu fi yenu boru jàmbur ëllëg suñ ko ci niib ci kaso bi maag yow doo nga fi toog wéet. Jógal tuubal sa jëkkër, jógal, jógal, loo may xoole, jógal tuubal sa jëkkër. Xam nga ne su ma xamoon nii la demee duma fi ñëw de. Tuubalal sa borom kër.
Bal naa la.
Ah.
Te nga gën a góorgóorlu bu baax nag.
Mooy dëgg sax.
Téye sa sëy bu baax a baax.
Mooy dëgg.
Dégg nga, nga déglu sa yaay ji li mu lay wax. Te nga xam ne loolu mooy dëgg.
Soo ko deful xam ne. Ah, lii lan moo ko dàq? Yàlla na jàmm yàgg ab.
Amin, amin, amin.
Kontaan naa trop.
Amin.
Na leen Yàlla dàqal seytaan.
Amin, amin, amin.
Yàlla seen diggante bi Yàlla bu fi dara xaj.
Allahumma.
Ci barke Sëriñ Fallu Mbàkke. Maa ngi dem kër ba, góorgóorlu leen, dégg nga.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci waay. Góorgóorlu, góorgóorlu bu baax, dégg nga. Lépp dina baax incha allah. Muñal rek, dégg nga. Lépp na la fekk bu soobee Yàlla, muñal te nga déglu sa yaay li mu lay wax bu baax, dégg nga.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñaay business ah.
Oui, c'est Ñaay business, c'est comment? Toogal.
Yow bu may toog ak bu ma toog léegi nga xam ci dara yow.
Ah bon?
C'est la police.
Police?
Oui.
Police pour la?
Yow ñaay. Da nga yaakaar yaa moom nit ñi wala yow sa baay moom moom Mboro? Yow ñaay këroo kër nga jënd, ah, oto oto nga jënd, loolu doyatu la, ah, nga def sa benn gang, ah, woo fa xale jigéen yi ñuy nangu xaalis borom barke yi. Loolu moo indi sa kër yi yëpp, ñun xam nañ ni mu demee. Loolu nga yaakaar dina yombee noonu? Xale bu jigéen bi nga rey, ah, clinique oo clinique, ah, hôpital oo hôpital dem nga fa. Man xaw ma fan nga jaar, mais ñoom ñëpp jàppal ni seeni plainte mu ngi nii sama loxo. Ah, li ma lay mujjee wax nag mooy nga jóg Balaa sa génnin di ñaaw te nga xam ne yow koso ngay dee.
En tant que Ñaay Business.
Eh naka.
Di lijjanti Mboro ak li ko wër, tey nga ne da nga koy yóbbu foo xam ne da nga koy lijjanti.
Yow di jëm si man mi di baawaan, gëmal ni ci yow lay langaan, ci yow lay langaan. Oh baby, baby, du dem du ma dem de, te kenn du way bàyyi sa morom. Doo dem du ma dem, te kenn du way bàyyi sa morom. Doo dem.
Purchase your tracks today.
Duma dem te kenn du way bàyyi sa morom. Lu yëngu lu ne la ku yëngal ak ku ëpp doole waay, wande lu rëy moom lu nekk moom de cay. Baby, ñëwal ci man mi ma wan la sama tolluwaay. Ñëwal ci man mi ma wan la sama tolluwaay bi ma am ci yow. Baby, ñëwal ci man mi ma wan la sama tolluwaay. Ñëwal ci man mi ma wan la sama tolluwaay bi ma am ci yow. Bi ma am ci yow. Ñëwal ci man mi